Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Audu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu xutbatul jumua. Ñu ngi ñëw tey ci risala ila jamaatin min ahlil faydati Koosi minhum cheikhaani wa axarun. Lettre bi lettre baay la bu baay bindoon jëmee ko ci mbooloom faydu mi nga xam ne ñu ngi nekkoon ca Koosi, bokkoon na ci cheikhaani mën na abba ak ñeneen ñu mel ni ñoom incha allah. Baay mu ngi commencé lettre bi bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Ixwaani wa ahbaabi man na abba alhaadi Muhammadan Fall Ahmad bun Muawiya wa kullu man sakara wa saxa baadakum. I'lamu ra'akum allah anna alwilayata hiya almaarifatu alxaasa billahi wa rasulihi wa fahmi kalaami llahi taala wa fahmi kalaami rasulihi fahman wa xaalan yatajaddadu maa kulli nafsin wa fikratin. Baay radiyallahu anhu mu commencé ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy ki yërëm jaami ci àddina, waaye ki leen di yërëm itam ci àllaaxira. Mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dégg nga ku tedd la sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci ne yéen samay mbokk, yéen samay soppe, bokk na ci mën na abba ak haadi Cheikh Haadi Fall, dégg nga, ak man na abba, mën na abba mooy Cheikhaani, dégg nga, ak Muhammadan Fall, dégg nga, mu ne Ahmad Ibnu Muawiya ak keneen ku ñuy wax Muhammad Ibnu Muawiya, dégg nga. Mu ne wa kullu man sakara wa saxa baadakum, ak képp koo xamante ne dégg nga mandi na ba noppi, waaye mu dem ba yàgg mandite bi wuri itam, dégg nga, mu dem ba mandite bi wuri, maanaam koo xamante ne fannaaw woon na ba mujj fannaawam gi deñ na, léegi mujj na baqaaw, dégg nga, ñooñu la bàyyi di waxal radiyallahu anhum. Waaw. Mu teg ci mu ne na ngeen xam ne yal na Yàlla sàmm leen, i'lamu ra'akumullah, yal na Yàlla sàmm leen. Bàyyi mu ne anal wilayata hiya al maarifatu al xaasa billahi wa rasulihi. Mu ne na ngeen xam ne wilaya mooy xam Yàlla boo xamante ne dañ ko jagleel Yàlla subhanahu wa taala, xam ko, nga xam ko ci xam-xamam, xam ko ci meloom, xam ko ci zaatoom, xam ko ci sifatoom, xam ko ci ay ismoom, xam ko ci hadratam, xam ko ci dégg nga mboolem dawaayir yi nga xamante ne amal na ko rek moom Yàlla subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg, nga xam ko ci yooyu, donte nag mënoo ko jeexal. Moo tax mu ne annal wilayata, na ngeen xam wilaya hiya al maarifatu al xaasa billahi wa rasulihi wa fahmi kalaamillahi taala. Mu ne wilaya daal mooy nga am maarifatu boo xamante ne dégg nga dañ laa jeg, maarifatu boo xam ne dañ koo jagleel Yàlla subhanahu wa taala, xel ci xam Yàlla ak xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne ba noppi itam nga comprendre, nga am fahmu ci waxu Yàlla, wa fahmu kalaamullahi taala, maanaam nga am fahmu ci waxu Yàlla subhanahu wa taala. Ak lan? Wa fahmu kalaamu rasulihi fahman, maanaa nga comprendre itam, nga am fahmu, nga comprendre waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne compréhension boo xamante ne fahman, maanaam compréhension boo xamante ne wa xaalan, ak nga am ci xaal boo xamante ne yatajaddadu maa kulli nafsin wa fikratin, waxtu nekk rek dafay gën di bees, da nga ciy gën a am dégg-dégg bu bees. Yaa ngi dégg, waxtu wu nekk dégg-dégg bi dafay gën a yokk ci Yàlla subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg, ànd ak bépp nokki rek, dégg nga, nokki boo nokki rek yaa ngi yokk ci Yàlla, dégg nga, muy gën a bees ci yow. Yaa ngi dégg, waaye sa fikra itam mu ngi yokk. Fikra nag nit moo koy def, dégg nga, nit moom moo am fikratu, dégg nga, waaye xaatir nag loolu xelam Yàlla moom moo koy def ci doomu aadama, dégg nga. Mu teg ci mu ne fal kashfu nuuraaniyun wa zulmaaniyun. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne kashfu am na nuuraaniya, am na zulmaaniya, maanaam am na boo xamante ne leer ak Yàlla la, waaye am na kashfu boo xam ne itam dëgg-dëgg zulmaaniya lëndëm la. Bàyyi mu ne fa nuuraani maa zakartu lakum, kashfu nuuraaniya nag mooy li ma leen wax nii, mooy lan? Mooy maarifatul xaasatu billahi, dégg nga, ak lan? Ak fahmu kalaamullahi wa fahmi kalaami rasulihi. Yaa ngi dégg, fahman wa xaalan yatajaddadu maa kulli nafsin. Loolu mooy kashfu, dégg nga. Bàyyi mu ne mooy li ma leen wax, maa zakartu lakum mooy li ma leen wax, dégg nga. Mu ne wal aaxarul wa aaxarul kashfu Dégg nga, wa axarul kashfu fil kawni al majazi. Dégg nga, mu ne amaa nag beneen kashfu bu mujj bi nag ci kawnu bi, dégg nga, moo kashful majazi la, maanaam kashfu majazi la, mooy comme lu mel ni ki bu xaaba yeneen kashfu ñuy am, wala koo xamante ne wir dina ba yaramam tàng, Yàlla woon ko dara mu wax la ko loolu nekk, dégg nga, wala koo xamante ne Yàlla sédd na ko yu mel noonu daal, jékki-jékki ne rek am na ay géntam mu wax la ko. Baay radiyallahu anhu mu ne loolu yëpp kashful majazi la. Dégg nga, mu ne wa natijatul maarifa, maanaam résultat wu maarifatu billahi, wa faidatuha, ak njëriñam, mooy taalluqul qalba billahi bi rafdi ma siwaahu. Dégg nga, daa iman. Dégg nga, mu ne résultat wu maarifatu billahi mooy ak njëriñu maarifatu billahi. Lan mooy njëriñu maarifatu billahi? Parce que am na ñu bëri ñoo xam dañuy wax maarifa maarifa te xamuñ luy njëriñ bi, yaa ngi dégg, te xamuñ itam lan mooy résultat wu maarifa. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu mooy taalluqul qalbu billahi, mooy sa xol bi mu aju ci Yàlla. Dégg nga, loolu mooy résultat wu maarifatu billahi. Nit ki su amee maarifatu billahi, xol bi dafay aju ci Yàlla. Waaw, xol bi waxtu nekk dafay aju ci Yàlla. Lu mu dégg, picc bu waxee rek day dégg sax waxu picc bi. Loolu la alquran di doon wax ci xaqu yonent Yàlla Suleymaan ak Daawuda: wa allamnaahu mantiqa tayri. Suleymaan ak Daawuda, man maa dem ba xamal leen, dégg nga, waxu picc yi. Waxu picc yi soo ko déggee mooy waxu suufiyanke ci pe Yàlla yi, parce que suufiyanke dañuy lépp. Loolu nag waxtu woo xamante ne am nga maarifa, sa xol bi bu ajoo ci pe Yàlla boobu noonu, da ngay dégg li suufiyanke yi di wax, da ngay dégg li pe Yàlla bi di wax, da ngay dégg garab gi wax ak yow, da ngay dégg picc mi wax ak yow, da ngay dégg mbaam mi wax ak yow, da ngay dégg nit ki wax ak yow, da ngay dégg musique bi wax ak yow. Lépp loo dégg rek da nga ciy déggee waxu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la alquran doon wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Dégg nga, amul lenn lu ma amal lu dul ne mu ngi may sàbbaalal man Yàlla subhanahu wa taala. Kon waxtu woo amee maarifatu billahi, da ngay dégg sabbal Yàlla yooyu nga xamante ne, yaa ngi dégg, maanaam kainaat yi ñu ngi koy sabbal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax loolu nag li la koy may nga dégg ko mooy sa xol bi aju ci Yàlla, bi rafdi ma si waaw, ci kaw sa xol bi bàyyi leneen lu dul moom, sa xol bi bu mu aju ci leneen lu dul moom. Yaa ngi dégg, sa xol bi bu mu jàpp lenn lu dul Yàlla daa iman nag. Waaw, loolu nag am na ñoo xam ne boo ci saxee ñu ne la waaw kii majjub la, fekk déedéet. Nit ki pour mu nekk aarif billahi, xol bi na aju ci Yàlla, lépp lu dul Yàlla mu jëlee ko fi. Moo tax bàyyi ne bi rafdi ma siwaahu daa iman zakiran, dégg nga, allahu bi kulli xaalaati, bi kulli xaalaati, yaa ngi dégg, lisaanan wa qalban wa qaaliban. Mu ne ngay fàttaliku Yàlla, yaa ngi dégg, di ko di def muzaakara, yaa ngi dégg, di ko fàttaliku waxtu nekk, dégg nga, ci mboolem xaal yi, ci mboolem làmmeñ yi, ci mboolem xol, ci sa xol bi, yaa ngi dégg, ak sa jëmm ji sax, wa ruuxan ak sa ruuxu, wa sirran ak sa sirru, mboolem seen lu yëpp dafay aju ci pee Yàlla bi, dégg nga, di ci wax waxtu wu nekk. Mu ne fa wa jalisun man zakaraw. Su boobaa nag yow yaay ki Yàlla di wax ne ana jalisun man zakarani, man maa ngi toog ak ki nga xamante ne moom mooy tudd. Yaa ngi dégg, mu ne li annahu huwa al awwalu wal axiru wa zahiru wal batinu, parce que Yàlla moom mooy ki njëkk, mooy ki mujj, mooy ki feeñ, waaye moom mooy ki nëbbu itam. Kaana allah wala shay'a maahu, Yàlla nekkoon na te nekku fi ak dara. Fa bi hada yaalamu al mawfiqu, maanaa ci loolu nag lay xamee ne kii taxaw ci foofu noonu, maanaa ki taxaw ci boobu ndiggu, ci lay xamee ne anna ma xajabahu, dégg nga, anillahi wujudun mawjudun maahu. Mu ne maanaa kii sukkandiku ci loolu, ci lay xamee ne li nga xam ne moom mooy kiiraayam ci Yàlla, lépp loo xamante ne moom mooy kiiraayam ci Yàlla rek, loolu mooy li nga xam ne mu ngi am, dégg nga, te loolu mu ngi nekk ak moom. Maanaam li lay yiir sa diggante ak Yàlla, li nekk kiiraay sa diggante ak Yàlla ba munoo jokkoo ak benn maqaamam ba benn xaalam wala benn nangam, loolu ci yow la nekk waaye du feneen. Dégg nga, loolu nag nga fexe ba na nga xeex ak loolu noonu. Bal te wahamahu, mu ne parce que loolu mooy li la maanaa lëndëm loo, mooy li la jaxase, dégg nga, ba nga gëlëm, mooy li la gëlëm loo. Te wahamahu maanaa kiiraay boobu moo la maanaa moo la jaxase, dégg nga, moo la gëlëm loo. Yaa ngi dégg, fa ida arada allahu kashful hijab, su fekkee ne Yàlla na mën a nag, dégg nga, teggil la, uññertil la kiiraay yooyu noonu an abdihi, maanaa Yàlla su nammee teggil kiiraay jaamam boobu noonu, tawaa daf koy lemal anhu ci moom wujudul xayri, dégg nga, maanaam am ak lenn yi, am ak li fi ne, Yàlla daf la koy lemal li fi nekk yëpp, mu dindi la li fi nekk ba mu set wecc, dégg nga, mu amal la nag am ak Yàlla gi, mooy laa yara shay'an mawjudan, ba kooku noonu jaam boobu dootul gisati dara lu am. Yaa ngi dégg, bal laa yushahidu illa adman illa addama fi fannaa'i fil mahwi. Mu ne ba Bal du seede moom jaam bi lu dut, dégg nga, fannaawu, yaa ngi dégg, ci zaatu Yàlla bi, dégg nga, ginnaaw bi nga xamante ne dindil nañ ko fi al xeyru wal xeyriyaat ci yeneen yi ak leneen yi, yaa ngi dégg, su boobaa mu fannaaw nag ci zaatu Yàlla bi, yaa ngi dégg, fannaa boo xamante ne fii maxwin ci mooy ci far lépp lu duhut Yàlla, summa yataraqaa, yaa ngi dégg, mu daa di commencé yéeg nag ila nafyil xayri, maanaa ci tere ci yeneen yi, wal xayriyati ak yeneen yi, fa yushahidul wujuda mutlaqan, dégg nga, su boobaa nag ci lay seedee am gi nag mutlaqan, maanaam léppam, dégg nga, léppay am gi rek, dégg nga, ci la koy seede, dégg nga, lillahi, ne lépp daal Yàlla rek a fi nekk subhanahu wa taala. Baay radiyallahu anhu mu ne fa zalika, loolu nag waxtu woo àggee foofu, awalu qadamin fil fathi, loolu mooy tànk diggu ndiggu bu njëkk ci fatfu. Maanaam ndiggu bu njëkk ci fatfu mooy ñu dindi la kiiraay yi dox sa diggante ak wujudaat yi, al xayru wal xayriyaat yi, maanaam yeneen yi ak leneen li fi nekk rek, ñu dindi la kiiraay boobu ba nga xam ne, dégg nga, al amru wujudun lillahi, dégg nga, al amru kullan lillahi, mbir mi lépp daal ñeel na Yàlla, mooy mbir mi lépp jëm Yàlla la subhanahu wa taala. Suñ la dindilee kiiraay yooyu nag, dégg nga, bàyyi mu ne awwalu qadamin fil fathi, loolu mooy ndiggu bu njëkk ci fatfu, dégg nga, ci la ñuy wax ne diw am na fatfu, mooy ndiggu bu njëkk, mooy mu fannaaw ci zaatul aliyati. Mu ne fa maa duna dalik laa yusamma fathan, dégg nga, mu ne leneen lu dul loolu nag duñ ko tuddee fatfu, dégg nga, huwa baabul maarifa. Mu ne leneen lu dul loolu boo ko génnee, maanaam boo génnee ci loolu nag, mu ne su boobaa yaa ngi dugg ci buntu maarifa. Loolu lañ tuddee baabul maarifa. Mooy lan? Mooy commencé bi ngay commencé xàmmee melo yi, dégg nga, te melo yi mu ngi ci njëkkee ci xaqatu muhammadiya, xaqiqatu ahmadiya, xilaafa ak yeneen ak yeneen, ba ni ngay ñëwee ci tur yi, ndax bu nekk ci ñooñu am na tur, dégg nga, ak yeneen yu demee noonu. Mu ne wa saaxibuhu la budda lahu min cheikhin aarifin. Mu ne ku bëgg yéeg nag ci buntu maarifa yooyu nag, mu ne borom maqaama yooyu, mu ne faw nag nga am sëriñ boo xamante ne aarif la, wa kaamilin, sëriñ bu mat, yu saaxibu nga ànd ak moom, wala yu faarixu, te du tàqali ko ak moom. Yaa ngi dégg, kooku mooy ki lay doxal. Loolu lañ tuddee sayru fillaahi, dox ci Yàlla. Kooku ki la koy may, bàyyi mu ne wa saaxibu, ki la koy may, dégg nga, mu ne la budda lahu, maanaam kii bëgg a nekk borom maarifa, ki ko bëgg a nekk, dégg ki bëgg a nekk aarifu billaahi dëgg, mu ne wa saaxibu, kooku noonu, dégg nga, la budda mu nekk, dégg nga, la budda lahu, maanaam faw mu am, dégg nga, min cheikhin aarifin, sëriñ boo xamante ne ku xam la, ku xam la, ku ràññi Yàlla, wa kaamilin, ku mat la, yu saaxibu, mu ànd ak moom, wala yu faariqu, te bu mu tàqali ko ak moom. Yaa ngi dégg, dégg nga, loolu la Baay radiyallahu anhu doon jàngale ci Ruhul Adab, dégg nga, kun ma cheikhi dawaaman, dégg nga, na nga ànd ak sëriñ bi daa iman. Yaa ngi dégg, ba feneen fi mu ne walaatu xaalifu walaw baana fasaadu ra'yi, bu ko woon ginnaaw donte sax mbon dafa feeñ ci moom, dafa feeñal mbon ci boppam, dégg nga. Mu teg ci mu ne maa daama fi hada al xaal li annahu maslubul ixtiyaar. Mu ne fii yaa ngi nekk ci xaal boobu, yaa ngi nekk ci ku bëgg maarifatu billahi, na nga ànd ak sëriñ bi, parce que yow dañoo sëlbu sa ixtiyaar, dañoo sëlbu sa tànn, bul tànn dara. Waaw, kun ka maytin, mooy kun ka maytin bi bàyyi waxoon ci Ruhul Adab rek, bul tànn dara, yow amoo leen loo tànn. Yaa ngi dégg, loolu la suufiyaan ki waxee ba tey sëlbul iraadati, mooy boo àndee ak sa sëriñ na nga def li ñu tuddee sëlbul iraada, yow sa namm-namm na nga ko dindi, effacé ko ba mu set wecc, nga indi namm-namm sëriñ bi, parce que da ngaa bëgg fu la sëriñ bi yéegee ci Yàlla. Yaa ngi dégg, ci ay xam-xamu maarif. Kon su boobaa nag yow anta maslubun li maslubul ixtiyaar. Yaa ngi dégg, yow say tànneef moom dañ koo sëlbu li sukrihi, ñeel sa mandité, atayas daadu sukran, da nga, mu ne ba ngay dolleekuwaat ak mandité, da nga, fa yasaxu jamaan, ngeen dem ba yàgg nag mandité boobu yëpp wureeku. Yaa ngi dégg, loolu moom mooy dox ci Yàlla, parce que booy dox ci Yàlla dafa am ay maqaamaat yoo xam ne da ngay dem di ci fannaaw, di ci fannaaw, di ci fannaaw, maqaam boo fannaaw ci moom rek, yaa ngi dégg, loolu sukkur lañ ko tuddee, mandité lañ ko tuddee, parce que boo fannaaw ci yonent bi doo gis kenn ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon mandi nga ci yonent bi, waaye da ngay dem ba mandité ci yonent boobu noonu mu wureeku, ñu wàccaat ne la am na keneen ku fi nekkaat, mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, nga demaat ci yooyu noonu. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne dangay gis ne waxtu nekk mandité googu noonu yasdaadu sukran, yaa ngi yokku ci mandité, fa yasaxu, mooy dem ba mandité googu noonu di wureeku nag jamaan mboolem seen fi farqi, da nga, ci taqale, nga xool li fi nekk ne lii mooy lii, lii mooy lii, nga mën ko taqale ba fannaa fi baqaay, nga fannaaw itam Yaa ngi dégg, ba noppi ci des, yaa ngi dégg, wa mushahadati xaqi, nga seede dëgg, xam ne dëgg ngi nii, lii mooy Yàlla, te fekk li fi nekk itam mu ngi fi, dégg nga, wàññu dara ci li fi nekk, nga xàmmee dëgg ci li fi nekk, maanaam nga xàmmee Yàlla ci li fi nekk. Loolu li la ko may mooy nga am maarifatu billahi. Wal xalqu, nga xàmme mbinde fi itam, dégg nga, mooy mushahadatu xaqin, dégg nga, wa xalqin, dégg nga, maanaam nga xàmmee, nga seede dëgg ak mbindeef yi. Wa wujudun, nga seede am gi, wa admun, nga seede ñàkk gi itam, bi kamaalil imaani. Fekk nag yaa ngi gëm Yàlla gëm gu mat, ne dara nekk fa lu dul Yàlla, ba noppi nga seede mbindeef yaa ngi fi, nga seede dëgg ngi fi. Foofu nag la suufi bi di àgg dëgg-dëgg dayoog aarif. Yaa ngi dégg, moom la Baay doon wax ne wa maa qultu qawli shaatihan mutabajjihan wa maa massaniya sukrun yuxayyibu aqliya. Sama wax ji ma waxuma ko ci mandité, yaa ngi dégg, waaye waxuma ko itam, dégg nga, sama xel mi ngir sama xel mi dafa fàddu. Déedéet, dama ko wax ngir li may wax maa ngi jàkkaarloog moom, parce que dafa àgg ci maarifa foo xamante ne dañ koo kas fu mboolem awaalim yi, mu ngi jàkkaarloog awaalim yi, lu mu jàkkaarloo rek xam na loolu lu mu doon, yaa ngi dégg, te mën na koo indi ci nasabam, yaa ngi dégg, mën na koo indi ci nasabam, dégg nga. Su boobaa kooku mooy alwaliyul makshuuf, koo xamante ne, yaa ngi dégg, dañ koo kashfu, dégg nga. Su boobaa nag yaa ngi ànd ak, dégg nga, sa kamalul iman, dégg nga, wal akwaani asbataha al xaqu wa maxata ahadiyatuhu. Mu ne bindeef yëpp nag nga saxal ko ci dëgg, nga saxal ko ci Yàlla, xam ne Yàlla rek fi ne. Mu ne wa maxatha ahadiyatuhu, mu ne waaye ahadiyatu Yàlla gi far mboolem bindeef yi, yaa ngi dégg, ay jamono ba dootuñu nekkati, nga delloo leen ci dëgg-dëgg sirru ahadiyatu, te loolu mooy sirru, dégg nga, xaqatu muhammadiyatu subhanahu wa taala. Mu ne dalika bi anna allah huwa alxaqu. Mu ne foofu boobaa nag ci ngay xamee li alquran di wax ne, dégg nga, anna allah huwa alxaqu, Yàlla rek moom mooy dëgg, dégg nga, te loolu la alquran doon wax ne sa nurihim ayati fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul xaqu. Dinaa leen woon sama kéemtaani ci gox yi, ci gox yi mooy afaq yi, mooy kainaat yi, yaa ngi dégg, mooy akwaan yi, mboolem mbindee fii rek, yaa ngi dégg, ba noppi, dégg nga, mu ne su boobaa dinaa leen won sama kéemtaan ci loolu, ba noppi ma won leen ko ci seen bopp, yaa ngi dégg, ma won leen ko ci seen bopp. Loolu mooy nisba bi nga xamante ne yaa ngi delluwaat xaqu ci sa bopp, dégg nga, yaa ngi delluwaat pays yi ak kainaat yi ci sa bopp, dégg nga, mboolem li fi nekk nga gis ko ci sa bopp. Su boobaa nag yow kii, yow yaay kiy dox ànd ak dëgg-dëgg xam-xamu awaalim yi. Su boobaa, dégg nga, kooku mooy ki nga xamante ne mu ngi dox, dégg nga, ci kamalil iman. Tahal xaqu wa maxata ahadiyatuhu. Mu ne dalika bi anna Allaha huwa alxaqu wa anna ma tad'una min dunihi al batil. Mu ne amaa nag ki àggut fii, leneen lu muy woote rek, loolu du dëgg, loolu neen la, du dëgg. Parce que yaa ngi fi nekk ak Yàlla te mënoo ko gis, yaa ngi fi nekk ak kainaat yi te xamoo kainaat yi, maanaam bindee fii lan la, lu muy tekki, lu muy firi, yooyu yëpp xamoo ko. Kooku la ñuy wax ne wa anna ma tad'uuna min dunihi al batil. Leneen li nga xamante ne yéen a ngi koy woote lu duhut Yàlla rek, loolu moom, dégg nga, neen la, dégg nga. Baay radiyallahu anhu mu ne wa man zafara bi baadin, dégg nga, ma aw min ma aw mana, dégg nga, mu ne képp koo xamante ne nag, yaa ngi dégg, texe nga, dégg nga, wala raw nga, wala gañe nga ci lenn ci yi nga xamante ne wax naa la ko, dégg nga, ilayhi faqad zafara bil wilayati. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne, dégg nga, texe na, dégg nga, te gañe na, nekk wali Yàlla, kooku mooy wali Yàlla, dégg nga. Wal wilayatu, Baay mu ne wilaya nag laysa laha alaamatun, amul mandarga, wilaya amul mandarga, dégg nga, yu'rafu biha al waliyu, maanaam amul mandarga boo xam ne ci li ñuy xamee ne diw mi waliyu la, dégg nga, amul benn mandarga bu ñuy xamee ne diw mi wali Yàlla la. Baay mu ne walaw kaana, dégg nga, la kaana, mu ne su fekkoon ne mandarga boobu am na, dinaa wax ne imtisaalul amrillah mooy topp ndigalu Yàlla yi fi zahir wal batini, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, dégg nga, minhu bihi ilayhi, tukkee ci moom, nekk ci moom, waaye jëm ci moom itam. Ndigalam yi tukkee ci moom, ndigalam yi ci biiram, waaye ndigalam yi jëm ci moom itam. Ak lan? Mu ne wa husnul xulqi maa kulli maxluqin, nga rafetal sa jikko ànd ak mboolem mbindeef yi. Waxtu woo jikko woo noonu rek, Baay radiyallahu anhu mu ne dina xam ne yow moom wali Yàlla nga. Yaa ngi dégg. Wa jamaan bayna al qadriyati wal jabariyati, mu ne muy dajale ci diggante ndogalu Yàlla yi, yaa ngi dégg, ak kattanam gi subhanahu wa taala. Loolu yëpp mu amal ko. Yaa ngi dégg. Mu ne wa an laa yuqribuka al xaqu illa wa jaalaka baynaka wa baynahu, dégg nga, rasuluhu bittibaa'ihi, dégg nga.
Mu ne wa an laa yu maanaa yuqarribuka al xaqu, mu ne ba du la jege dëgg, maanaa Yàlla jege la xaqiqatan, dégg nga, waaye bu la jegee, jege gim lay jege, dégg nga, lu dut ne wa jaalta nga def baynaka sa diggante wa baynahu ak moom, sa diggante ak moom subhaanahu wa taala, rasuluhu, dégg nga, yonantam ba. Yàlla lum de jege jege jege, na nga def sa diggante ak moom yonantam ba sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, bittibaa'ihi, ci topp ko, wal istinaani bi sunnati, ngay sunnawoo sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wilaaya gi lu mu rii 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 rii, dégg nga, loo jege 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 Yàlla subhaanahu wa taala, na nga jël sa diggante ak Yàlla moomu nga def fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay sunnawoo sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala budda min itqaanil faraid, mu ne amul sikk nag faw nga maanaa nga taqoo, dégg nga, farata yi, ngay taqoo farata yi imtisaalan li amrillah, ngir topp ndigalal Yàlla bi subhaanahu wa taala. Wala budda min itqaani sunan, mu ne faw itam ngay taqoo, dégg nga, sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala istinaani bi sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg, ngay sunna woo itam sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala yunaafi anna al ibadata rijal al mashhad, mu ne bul wax mukk ne, bul jeexal mukk ne jaam ak Yàlla góor ñi mooy seede pays bi rek, yaa ngi dégg, anna al ibadata ba'da al faraid, wala nga wax ne rek, dégg nga, jaamu Yàlla, dégg nga, mooy ginnaaw topp farata yi rek, loolu itam moom mooy jaamu Yàlla. Déedéet, bul jàpp loolu rek, dégg nga. Mu ne wa haadihi nubzatun kuntu uridu an uhaddithakum. Baay radiyallahu anhu muy jeexale lettre bi nag ci taalibeem yooyu mu doon waxtaanal, mu ne leen lii nii ay point la yoo xamante ne bëggoon naa ko waxtaan ak yéen, dégg nga, uhaddithukum biha, bëggoon naa leen ko waxtaanal, dégg nga, wa mana ani, waaye tere na ma, min zalika, ci loolu, qillatu sihati, maanaa néew ak wér, damaa wéradi, sama wér gi maanaa damaa xaw a wéradi, wa qillatu sihati baadikum, ak lenn néew ak wér ci maanaa ñenn ci yéen, maanaa ñim doon bind lettre bi, ñenn ci ñoom wéruñu, dégg nga. Mu ne loolu moo taxoon ma yemale fii lettre bi. Ibrahima bun Alhaji Abdullahi bi Koosi, maanaam Ibrahima doomu Alhaji Abdullahi ca Koosi, 1353 hijriya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Ñu ngi jéggalu ci audio yu gudd yi, dégg nga, dañ koo gàttal, def ko par deux deux pour mu neexal yéen, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.